Ci gaaluk looco gu fa suuxu diggante goxu Mbàcc ak quartier bile di Médina. Allo Ousseynou, Ousseynou Diop, Ousseynou Diop am jafe-jafe ngir ñu daal di dégg ko jëm nag ci gaaluk looco goo xam si kon dafa daal di suux foofe ca Saint-Louis, ak gaal la goo xam ne waxtu wi day daal di jàllale ay taalibe diggante goxu Mbàcc ak beneen quartier bu fa nekkee di Médina. Gaal googe nag moo suux, am na ca taalibe koo xam si ñàkk na ci bakkanam, am na ñoo xam si ña nga leen di wër ba tey, am na itam ñoo xam si génn nañ, dara dalu leen. Ousseynou Diop, jafe-jafe kon lañu am ngir jokkoog moom, jombul dinañ ko jëli ci kanam tuuti. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 4 simili.
RFM, rajo askan wi.
Wàllu fisc wi itam, coow lempo bi daal di teere ji ca tribunal diggante Direction générale des impôts et domaines ak Woodside, nga xam si nag ñoom opérateur australien bi exploité teeni pétrole ak gaz yu Sangomar yi. Lànk la def ndax ne nag fisc bi koppar gi nu gàll ci am ndoddam dafa jéggi dayo. Loole des na ko càmbar ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Fisc bi itam bokk na ci li nar a nërmel ëttu tasukaayu xibaar yu baree bari, ba ci yeneen i jafe-jafe yoo xam ni ñu ngi koy jànkonteel, tax Forum du Justiciable di yëglu ne nag faw fi mu toll nii nag kilifay réew mi yolomal, daal di woo nag ñi nga xam si noo jiite presse bi ngir waxtaan ak ñoom. Babacar Ba bu Forum du Justiciable, gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Situation bi nga xam ne tey moom la la presse sénégalaise di dund nekk na situation bu difficile, nekk na situation bu metti, mu nekk situation boo xam ne ñun daf ñu commencé inquiéter, parce que commencé na jël ay proportions yoo xam ni proportions yu doy waar la, parce que remarqué nañ dem léegi ci yenn entreprise de presse yi, pour ñu fay salaire yi problème la. Gis nañ sax ay quotidiens yoo xam ni dañu suspendre seen parution, mënatuñ génnee, donc dañu am ay problème de trésorerie. Alors ñun, en tant que acteur de la société civile, je pense que ni ñu fiy taxawalee askan bi, noonu aussi lañ fa war a taxawalee presse bi. Moo tax ñuy demander tey le gouvernement du Sénégal ñu trouver ay terrain de dialogue, ñu ubbi ay waxtaan ñoom ak les acteurs de la presse pour que ñu mën a trouver ay solutions. Jàpp nañ que ni bu ñu waxtaanee seen biir, xëy na mën nañu trouver ay solutions. Ñuy encourager le gouvernement du Sénégal ak nu ma gën a gaawee rek nañu waxtaan ak ñi nga xam te ñoom ñooy les responsables de la presse, ñu toog autour d'une même table, dialoguer, ñu xool naka la ñu mën a indee saafara ci lii, te mu nekk aussi ay solutions yu durable, parce que presse, jàpp naa que ni am na rôle bu am autour d'une même table, dialoguer, ñu xool naka la ñu mën a indee saafara ci lii, te mu nekk aussi ay solutions yu durable, parce que presse, jàpp naa que ni am na rôle bu am solo boo xam ne daf ko jouer ci suñu démocratie. Presse, jàpp naa que ni am na rôle bu am solo boo xam ni daf ko jouer ci suñu état de droit. Loolu je pense que ni yàgg nañ fi. Donc ñoom les acteurs, muy le gouvernement ak les patrons de presse wala ñi seq mbir mi, jàpp nañ que ni ñoom bu ñu toogee waxtaan mën nañu trouver solution, te dañu leen ñu demander ñu toog waxtaan, trouver ay terrain d'entente, te loolu je pense que njëriñu Sénégal rek lay doon.
Jéegi Diop, gannaaw ba ko gendarmerie bu Kër Massar woolo tey jii, amal na janloo ko taskatu xibaar yi, andi ay leeral ne ñi naan kon dafa doon daw ab garde à vue ba tax nag mu def passation de service, loolee wérul. Mu ni dañ ko porter plainte ci boppam ngir recel de document administratif. Daal na itam yëkkati ay kàddu jëmale ko kilifay réew mi, ne moom kenn du ko xoqatal. Ndongo ka.
Jéggi Diop Fall mu ñëw samp ci kanamu taskatu xabaar ya nekkoon ca siège bu APR lu aju ci déglu gi ñu ko doon déglu nag ca gendarmerie bu Kër Massar. Moom mu fi nekkoon directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire, daal di ci dellusiwaat. Mu ni nag ñi naan dañ ko doon a forcé ngir mu daal di def lii di passation de service mbaa ñu daal di ko yóbbu ci garde à vue, loolee nag du lenn loo xamante ni méngoo na ci ak li am.
Lan lañ ma convoqué? Muy recel de document administratif. Man maa leen wax ni pare naa pour def passation suba, ndax man sama document pare na, te looy bañ dafa fekk am looy ragal. Ñu woo leen, ñu ñëw, d'accord ak sama avocat, ñu ngi toog. Kon ku wax ni jéegi dañ ko doon waaj a tëj kaso, looloo tax jéegi ni day dem def ci passation, juum nga.
Moom responsable APR bi daal di ni tey ji nag la gën a dëggal boppam, ndax amul lu muy tiit mbaa lu muy daw ci li nga xamante ni noonee la yore woon kër ga mu jiite woon. Mu ne bu fekkente ne nag ñii nga xamante ne ñoo yore réew mi dañoo yaakaar ci daal di koy xoqatal ngir mënees cee génn, nanu xam ne nag nax nanu seen bopp.
Ku am loo may waxal tegal. Directrice nationale la, amul benn këyit buy génn, muy marché, muy Engagement te du jaar si dage. Waaye man de Diop yële bu naa taxaw ni képp kuy organe de contrôle bu ma woo pour reddition des comptes, daw ma. Sénégal gii laa dëkk.
Jéggi Diop Fall daal di yàq nag lu mel ne xeme ñi nga xamante ni ñoo téye nguur gi, boole kook tamit di artu jëmale ci askan wi, ndax jàpp na ne kat lii di raam di dire kuy ñëw du lenn nag lu dul nguurug jaay doole.
Képp koo xam ne xalaat nga ni boo ma ñooñu xalee rek li nga bëgg moom laay def, ndax nga sa bopp. Pensée unique, gëmuma ko démb, gëmuma ko tey. Ñi doon wax ni ku nekk am nga droit wax heure bu la neexee, tey ku tichoo li ñu dem tëj la, ku bëgg a def marche ñu tere la ko, ku wax ñu seex na leen lay xoñ-xoñale.
Jéggi Diop Fall mi ni fi mu toll nii nag gaa yi dañ ko daal di singali, waaye nanu xam ni moom noppi na ngir jàmmaarloo ak ñoom ci fun ko mënti woo.
Jaajëf ndongo ka. Commission protection des données personnelles ñoom nag daal di naqarlu ab vidéo boo xam si nag fesaloon nañ ko ci xarala yu yees yi. Gis ya nag ab élève boo xam si làmmiñam setul, mu am jafe-jafe ci wàllu prononcé. Loolu nag ñuy daal di artu ñi nga xam si ñoo di jàngalekat yi ak képp kuy jëf mbir yi, ne nag loolee das koy daal di tere, te itam nag ay daan ci wàllu yoon mën na la caa fekk. Ousmane Thiongane moom mooy président bu CDP, ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
Gis nañ ne danoo tàmm léegi di partager ak di diffuser ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi li nga xam ne ay image yu ay xale yu ndaw lan. Loolu nag ak jëfin la bu nga xam ne du jëfin bu rafet. Bu yàggul rek gis nañ sax benn jàngalekat bu nga xam ne du doon filmer benn élève am, xale bi daanaka làmmiñ wi setul wala nam doon waxee daal du nam ko bëggee, mu jël ko, mujj ñu gis photo boobu wala vidéo boobu, ñu mujj ko gis ci réseaux sociaux yi. Ca loolu def ko ca sàmmoo ci yelleefu doomu aadama bi di xale bi nga xam ne moom la moom vidéo bi, loolu nekkul lu rafet. Moo tax CDP di ñaawlu jëfin yooyu, ca du boobu rek, ndax loolu dafay gën di bari. Mu koy ñaawlu di wax ne loolu lu nu war a dakkal la ca nu mu gën a gaawe. Di jëfandikoo ay image yu xale yu ndaw di leen dugal ci réseaux sociaux yi, loolu du lu nga xam ne yoon nangu na ko. Xale yi danoo am li ñuy wax droit à la vie privée, maanaam danoo am seen yelleef, ñu war leen koo sàmmale. Ku koy def yaa ngi ci lu nga xam ne njaaxum la, yaa ngi ci def infraction. Ñetteel ba dafay indi tamit beneen gàllankoor ci xale bu ndaw bu nga xam ne da ngay jël ay image am di ko dugal ci réseaux sociaux yi, ëllëg mën na nekk objet li ñuy wax cyberharcèlement. Di woo ñëpp ñu nga xam ne ay jàngalekat lan, étudiant, képp ku nga xam ne yaa ngi ci milieu scolaire bi, ñu bàyyi xel ci lu mel noonu, ndax jamono ji ñuy nekk di jamonoy numérique, jëfandikoo fi yu mel noonu dañ koy tere.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Touba nekk fi mu toll nii nag ci wàccaayu ko màggal gi. Baay Faal yi 3 fan yoo xam si ñi ngi doon set setal dëkk ba, bokk na ci nag bale, waaye itam sëkk yoon ya, andi fa itam ay moto pompe ndax ndoxu taw yi nga xam si bari na fa lool. Pape Mbaye Diaw.
Touba nag jamono yi ñëpp di waajal màggal gi, loolu ba moo waral 3 fan yoo xamante ni dañ koo jàpp, Baay Faal yi ànd ci ak murit yi ngir daal di seetal dëkk bi.
Bu sëriñ bu wootee daal, ñun dañuy bàyyi li ñuy def lépp fekk ci sëriñ bi.
Waaw, mbalit mi ne ni nga ko gisee mooy maanaam ab Baay Faal maanaam du wàcc rek, ndax loolu maanaam Sëriñ Tuubaa moo ko sant Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall tamit dina ko sant. Mooy maanaam murid yi moom dañuy jëfe ndigal di bàyyi tere.
Ci liggéey boobu waa Ecotra daal di leen ciy jàppale, ay camion yu bari ñu daal di koy mobiliser, boole ci mbedd yi nga xamante ni ndox mi dafa doon taa, ñu daal di fay sotti suuf ngir dem geeg dikk bi mën a yomb. Abdoulahat Diouf moom kenn la ci Ecotra.
Ñu ngi nekkoon ci mbale mi. Président Abdoulaye Sylla dafa déployé benn matériel bu am doole. At mu nekk sëñ bi dañuy demandé ay yoon yoo xamante ni ay route d'accès la yoo xamante ni maanaam ñiy jóge ci dëkk yëpp di ñëw, yoon yi nga xamante ni dañuy am problème pour am ay difficulté pour jaar fa, pour ñu jéem a defar yoon yooyu pour embouteillage bañ a am. Tey sëñ bi daf ñuy jox bis bu ne liste boo xamante ni dañuy def distribution sable pour kilifa yi ne ci dëkk bi, yi nga xam ne dañoo am problème, seen kër yi am ay problème, seen yoon yi am ay problème. Bu ñu ko déchargé ba pare, ci la ñuy jógee foofu tamit jëlaat machine yi jaar foofu, maasale leen ko, defaral leen yoon yi.
Ay moto pompe tamit ñu daal di koy indi.
Ndax ñuy ñëw andi nañ neuf moto pompe, andi nañ quatre moto pompe grand modèle ak cinq moto pompe petit modèle. Fu ndox mën di nekk ci Touba, yooyu boo ko fa branché, bu dee waxtu wala 2 waxtu, ndox ma jógee fa.
Màggalu Touba doon événement boo xamante ni saa bu jot ay millions ngi nit ñu jóge ci Sénégal ak ci biti réew dañuy ñëw ngir fekke si ko. Màggal googu nag, ngir ñu mën koo réussir, dafa am waajtaay wu am solo boo xamante ni dañ koy def jëm ci set ak setal dëkk bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñu wax ci lu jëm ci ñi nga xam si nag ñoo di askan wa delluwaat ca Casamance ak jafe-jafe yi nga xam si moom la ñuy jànkoonteel. Bokk na ci Bissine, di dëkk bi nga xam si nag moom lañ fa mujjee daal di libéré te l'armée bi defoon lu ni mel. Ñoom neneen ba fii daanaka lu met la ñuy jànkoonteel ngir jote ji ci ndox mu ñu naan. Wax nañ itam yeneen i mbir yoo xam si yitteel na leen lool. Lamine Ba.
Bissine bokk na ci gox yi nga xam ne nag l'armée baa ko libéré ci opération de sécurisation yi nga xam ne nag mujj na ko amal ci sud est bu arrondissement bu Niaguis. Loolu tax nag askanu bëri mi nga xam ay woy daw làkku lañu woon dañoo ñibbi si seen diwaan boobulee, waaye bi ñu ñibbee ba léegi ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu tar yu mel ni jot si ndox mu sell. Aïssatou Mendy moo ngi dëkk ca Bissine.
Am nañ jafe-jafe bu bëri sax si ndox. Waaw, léegi nga gis teen bi wow, duñ dee am ndox. Soxal nañ dimbale bu baax quoi, soxal nañ dimbale de. Waaw, soo la ngeen yéene tamit si seen xol rek mun nga ñu jàppale ngeen dimbale.
Jàppale askan woowee moo tax a jóg structure bi nga xam ne ñoo ngi koy dippee Dimbaya Kañe leen, ba tax na tabaxal nañ leen li nga xam ne nag boo di ab forage ngir fexe ba ñu jot si ndox mu sell moomee. Ousmane Sambo moo ngi bokk ci responsable yu Dimbaya Kañe leen.
Bissine ñëpp xam nañu lu xewoon fii Casamance, ñu dawoon. Léegi comme jàmm am na, ñoom ñoo dellu siwaat si seen gox. Te gis nañu comme nit boo dawee si sa dëkk ba yàgg, ñëw bi dafay nekk processus ndànk-ndànk la. Donc ñu ñaanu pour ñu defal leen ndox. Ndox boobu moom lañu ñëw defar ko. Te léegi nu ñuy def, xanaa sant Yàlla, am nañu ndox, alhamdulilah.
Askan wi jot a profité ci occasion boobee ñaan kilifa yi ñu fexe ba jàppale leen ci ay jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund, mu ngi mel ni jot si école, waaye tamit fexe ba li nga xam ne nag moo di maraîchage mën koo amal. Mu nekk ay doléances yi nga xam ne nag yegg nañ ko ñi nga xam ne ñoo fa toogaloon Dimbaya Kañale.
Dëgg nañ chef de village bi lu mu wax, parce que xam nga dellu si sa dëkk neexul, ndànk ndànk la, te lépp mënul sotti même benn fan. Léegi wax na fi yu bëri yoo xam ne soxla nañ ko, mooy maanaam affaire garderie pour xale yi. Te xam ngeen fédération wàllu xale moo koy tax a jóg. War na fi ay bloc maraîchage, dëgg nañ ko, nañ ko jéem a yëgal sunu partenaire stratégique muy caay.
Li niroog Bissine am na gox yu bëri nga xam ne woy daw lak wi ñibbi nañ fa jamono ji, waaye ñu ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ba tax na seen nekkin doy waar. Ñuy sàkku nag kilifa ndimbal ngir loolu ñu mën ko dàkkal. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Lamine Ba. Dagana moom askan wa nekkee ca Njaay Mberes, ñoom jafe-jafe yu métti la ñuy jànkonteel seen digganteeg SEWO di nag kër gi nga xam si moo sàlloo wàllu ndox ma foofee, ndax ne ndox mi leen di jox baaxul te itam facture yi cher na. Loolu nag moo tax ñu bëgg ñu jóge fa. Ñu teewlu ci ka yore seen kàddu di Ibrahima Diop ci ñaxtu yu doon amal ni ki tey jii ci micro Mamadou Diagne.
Ñun askanu Njaay, li ñu waral daje fii mooy dañu sonn ci CO gi. Entreprise bi dëkk bee ko yoroon di ko doxal, état bi fi newoon nangu ko jox ko CO. Boobu ba léegi mi ngi ñuy teg loo xamante ni attanul ko. Première bi mooy ndox mi ñu jox dara baaxu si, dafa tilim. Gis ngeen ndox maa ngi nii. Facture yi dafa cher trop. Seen branchement yi fa mu yemoon fa la yem ba léegi. Pour nga am ndox da ngay yokk sa branchement, fay presque 500 000, dooga am leen di fay, ñoom ñu dugalal la ko sa kër. Facture yi dafa cher. Da ngay ñëw fii di fay, ñun la bon de coupure a ngi nii, te bon de coupure frais déplacement ki lay coupé la, kenn waru ko jox koo coupé wul. Ñu bëri fii dañuy ñëw fii di fay, ñun la bon de coupure a ngi nii, nga fayaale. Ñun daal loolu moo nu sonal askanu Njaay. Ndox mi leerul, facture yi cher na torop, coupure robinet yi 2 fan ñett robinet bi coupé, ndox mi dafay xonq, dafa amu vert, dafa amu bleu, ndox mi ñuy naan dara neexuñu.
Ndànk seen ñoom dëkk la bu nekkee ca département bu Diourbel. La ñu bëgg moo di ñu defaral leen yoon wa jóge ca Ndindi jaar ndànk seen utali Diourbel, ndax nag jafe-jafe yu métti la ñuy jànkonteel foofee. Kilifa yi falu yees nag lañ ci yaakaar. Jibi Seen mi yore seen kàddu ci micro Babacar Diouf.
Waaw, ginnaaw bu ñu ci waxee waxante ji rek ci doléance yi nga xamee ne yàgg nañ ko déposé ci ministère yi nga xamee ne pour ñu defaraatal ñu suñu yoon bi nga xamee ne yoon bi dafa nekk ab rang-rang bi jigee danga ndulo jëm danga def danga Ndindi. Bind nañ ci, déplacé nañ ci, en l'occurrence le maire, def nañ n'importe comment, mais ba fi ñuy wax ak yéen amuñu ci benn suite, amuñu ci benn retour. Doléance yooyu nga xamee ne amoon nañ ko, mu nekk lu ñu waroon defaraat suñu yoon wi, ba léegi nii dossier yi dañ jàpp que ne mi ngi ci tiroir yi ministère yi di nelaw. Donc ci biir loolu ñuy ñaan di lancer appel, di ñaan son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñi nga xamee ne ñoo yore nguur gu bees, afin que ñoom ñu ñëw seet ji ma xool nu ñu mën a jàppale ba su jàppale population yi pour ñu génn leen ci yi ñu ne yi ñu jafe-jafe yi nga xamee ne ñu ngi koy dund. Yoon wi dafa yàq complètement, rawatina nag bu nawet bi ñëwee, kenn du fa mën a jaar, dañuy am problème pour mën a jaar foofu noonu di sonn. Mu doon nag loo xam ne si ñun ñëpp ñoo ko bokk. Vraiment mu doon loo xam ne lu ñu méttee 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 la, wax dëgg Yàlla. Kon ñi ngi ñaan autorités yu bees yi nga xamee ne ñoo fi nekk, yoon wi nga xamee ne mooy yoon wi jógee Ndulo dem ñëw dàng, jóge dàng dem Dindi, doon ab piste latérite, mu doon ay doléance yu yàgg te yàqu yaxeet. Ñi ngi ñaan gouvernement bi nga xamee ne ñoom ñoo fi nekk ñu bàyyi ñu ci xel, nañu bàyyil xel ci réserver ñu place de construction yi nga xam ne ñu ngi koy defar ci route yeeg piste yeeg yooyu noonu. Ab route goudronnée lañu bëgg.
Ay waxtaan yoo xam si ministre bi ñu dénk njàng mu suufe mi, mu digg doomu mi ak njàng mu kaw mi, ñu ngi koy amal kon ak syndicat jàngalekat yi ni ki démb. Suba ci alxames yi lay jeex. Enseignant décisionnaire yi ñoom prox ndollu ci ne bu fekkee ni lijjanti woon seeni saafara, bu école di ubbi ñuy tàmbalee grève.
Younous Fofana ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Boobu moo ñu indil suñu problème yëpp. Problème bi nga gis décisionnaire yi jànkonteeg moom yëpp mooy problème bi nga xamante ne bi mooy décret bi. Décret bi nag moom la ñu wañ a corriger, defar ko. Retraité yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk aussi, ñoom tamit dañ ca war a gis seen bopp, parce que koo xam ne liggéeyal nga nguur Sénégal wala nga liggéeyal sa réew plus de 20 ans, amul jàngale. Loolu moom yaakaar naa ñu nag syndicat yi dinañ daje ak nguur gi. Bu ñu ko jubantee, bon, loolu lañ bëgg. Suñ ko jubante woon, nañu xam ne ubbi tey jàng tey moom du am.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale kook JO yi.
JO yi dellu si ci kon li nga xam ne moom moo di demi-finale 110 mètres et bu ki nga xam ne moom moo di Louis François Mendy, moom mi ñu daal di éliminé gannaaw ba nga xamee ni ci ñetteelu place bi lay daal di féete, am temps bu toll ci 13:34. Ci noonu doon lii di 11eelu meilleur temps ci demi-finale yi, donte juróom-ñetti képp ñoo daal di qualifié ci li nga xam ne ni moom moo di finale bi. Muy loo xamante ne ni nag kii di Moustapha Sadio jàpp ni lu waroon naa gën a mën a neex mu àgg ca final, ndax bile temps lu ci mel ni ci weeru juillet yeeg defoon na lu ci lu gën temps bi nga xamee ne amal na ko ci demi-finale yi. Moom taskatu xibaar boobee ca RTS daal dinay jàpp ne nag nguur gi war nañu mën a gën a jàppale athlètes sénégalais yi, bu ko defee fii ak 4 at fële ca Los Angeles ñu am ay médailles, ndax xarañ moom def nañu ko. Ñu teewlu ko ci RFM.
Gis nañu quand même ni ki départ bi mu jot a def ci course am ci deuxième demi-finale bi quand même mayu ko woon mu réaliser un meilleur chrono que 13:34 yi mu réaliser, parce que gis nañ ko mel ni dafa crispé woon trop. Gis nañu adversaire am bu nekkoon à sa gauche, muy britannique bi, jëloon na quasiment un mètre d'avance ci moom ci première haie bi. Waaye ñu fàttaliku ni ki moom dernier championnat du monde yi fee ci Budapest dafa defoon faux départ, ñu éliminé ko en demi-finale. Loolu xaw na ko inhibé ba bëgguloon jël aucun risque ci temps de réaction bi mu waroon a am. Waaye suñu xoolee tamit dawul ci niveau am, ndax moom jot naa daw 13:18 daaw fee ca France. Te 13:18 boobu noonu mën nañu wax ni ki bu ko dawoon dina daan jël deux places qualificatives directes en tout cas pour finale bi, ou au pire dina daan génn ci temps yi ñuy jël pour repêchage. Waaye nañu xam rek ni ki potentiel bu mu wone nii ci dernière année yi, battre na record du Sénégal bi plusieurs fois. Suñ ko jàppalee fii 4 ans yi ñëw fee ca Los Angeles, vraiment am nañu yaakaar ni ki Louis François dina doon kuy indiwaat médaille pour Sénégal, ndax ñu ngi koy xaar depuis 1988 ba léegi. Te Los Angeles ce sera en 2028, dina doon presque 40 ans, 40 ans sax lay doon depuis Diaba indi woon médaille d'argent fee ca Jeux olympiques bu Séoul ca 1988. Il faudrait vraiment autorités yi jàppale ko, ñu def plan programme, muy moom, muy Sali Sarr, muy Cheikh Tidiane Diouf ak yeneen talent yi nga xamante ne dinañu éclore dans les prochains mois, dans les prochaines années. Ñu def plan programme yoo xamante ne il faut que fédération yi aussi ñu proposer loolu noonu, état bi mën a financer tout cela, ay sponsors privés aussi mën a accompagner loolu noonu pour ñu mën a am opportunité may chance suñu athlètes yi, tout comme yeneen dëkk yi nuñ ko mayee seeni athlètes.
Moustapha Sadio kon ci gannaaw élimination Louis François Mendy ci Jeux olympiques yooyu 110 mètres et moom mi la sax di athlète bi ci compte Twitter am daanaka lu ni mel la daal di publier ci réseaux sociaux yi. Mënta ñàkk ñu gën leen a gunge, gën leen a waajal yile compétition di Jeux olympiques, bu ko defee buñ ca demee ñu gën a xarañ ni seeni moroom. Ñu wax ci beneen discipline di football, ñëw ci cérémonie officielle d'ouverture bu championnat populaire mi ñuy woowe nawetaan fii ci Dakar, nga xamee ni 14 ci weeru août gi la ñu ko daal di jàpp. Ni ki at bi nag daanaka li nga xam ni moom moo di match yi bu 20 heures jotee ci lañ koy daal di dakkal, te itam am li nga xam ni moom moo di ay takkadeer yuñ cay daal di gën a yokk ngir gën a mën a aar li nga xam ni moom moo di supporters yeeg joueurs yi. Muy yenn ci ay mesures yoo xamante ne ni jël nañu ko gannaaw réunion bi nga xam ni taxawal nañu ko ci wàllum wàccaay ak lii di responsable ORCAV yi ak gouverneur bu Dakar di Alassane Ba. Moom mi la sax mën nañu ko teewlu ci micro Mansour Ba.
Ñu waxtaanee nag tomb yu bare, d'accord nañ ci ak ñoom, lu ci mel ni fexe ba coow leeg xeex leeg fitna yi ànd ci nawetaan yi mu dakk. D'accord nañu ci également que police ak gendarmerie dinañu jël disposition ñu war a jël pour que ñuy assurer la couverture sécuritaire des matchs ba su match yi jeexee du am débordement ci biti. D'accord nañu ak ñoom également que match yi na am heure bu muy yem nag. Donc d'accord nañ ni ba daal 20 heures Heure bu raisonnable la pour match yi mën a jeex. Préfet bu nekk nag di nga xool ak spécifique yi nekk sa département, loo ci mën a teg wala loo ci war a wàññi wala boog mu yem foofu. Mais daal heure bi nga xam ne ci nañ ko mooy 20 heures, match yi jeex, nit ñi mën a ñibbi. D'accord nañu it ak ñoom que stade yi ñuy footballé ñu indi fa yenn commodité yi. Alors ànd ci ak mairie yi ak ñu war sécurité bi. Donc daal ci gàttal, jël nañu engagement pour accompagner leen, waaye ñoom itam jël nañu engagement pour fexe ba valeur yi nga xam ni mooy valeuru sport, muy amitié, di fraternité, sportivité, fair play, nañ ko doxal, sensibiliser ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi ak gox-goxaan yi, ba nit ñi dinañu mën a ñëw ci stade bi seetaan si football bu rafet, delluwaat seen kër.
Moo doonoon kon Al Assane Sall ci micro Mansour Ba. Bu ñu desee ci football ba tey, wax ci mercato football local. Kii di Boubacar Gadiaga daal dinay dellu si ci championnat local bi. Moom mi la nag dañ koy daal di teg ci boppu Génération Foot. Moom mi la ci turam dëgg di Pape Boubacar Gadiaga, moom mi nga xamee ne bokkoon ci entraîneur yu njëkk ci Jàmbaar ci tàmbaliyam ci atum 2004 ba 2018. Ci noonu la daal di jóge ci boobi club wutili ji foofee ca Maroc ak Union bu Touarga Sport bu Rabat. Ci noonu ay at itam la cay daal di teg, daal di fay jóge. Waaye nag boobaak léegi déggtuñ ko woon ci li nga xam ne moom moo di bangu football. Moom ci fàttali doon champion bu Sénégal ci atum 2013, vainqueur coupe de la Ligue 2016 ak 2019. Kon dellu si ci mim réew gannaaw ba nga xamee ni li club bi di Déni Biram Ndaw daal dina koy dénk li nga xamee ni moom moo di équipe bi. Bu loolu weesoo, ñu wax ci beneen discipline di basketball. Ñoom ñi nga xamee ne kon ñoom la ñu daal di tabb ren ak révélation de la saison 2024 di Madjiguène Sène bu AS Ville de Dakar ak Aminata Ndong bu Guédiawaye. Daanaka nag ñoom ñi nga xam ne jamono ji ña nga ca équipe nationale féminine di waajal li nga xamee ni moom moo di tournoi qualificatif boobee ci wàllum Coupe du monde 2026. Nga xamee ni kon ñoom ñi leen nag seen i coéquipière, maanaam ñi nga xamee ni ñoo ñuy àndal ci équipe nationale ba, daal dinañ leen félicité bu baax a baax. Ci noonu yi sax jot nañ ci yëkkati kàddu ku ci mel ni Madjiguène Sène, moom mi nga xam ne kon moom mooy reine de la saison. Ay kàddoom nag lii la moo di liggéeyoon na pour mériter lu ni mel. Ñu teewlu ko.
Mbetteel la, même si bu fekkee ni xam naa ni liggéey naa pour, mais xam nga rek lu ma bett la daal, parce que am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ko doon xaar. Donc mu nekk man, alhamdulilah. Mën naa jox jagleel ko waa ville de Dakar, parce que lépp ñoom la, muy coach Tafa, coach Khadim ak Kiné ak samay coéquipières. Maanaam ñoom ñoo jàpp si liggéey bi, parce que bu dul woon ñoom xëy na du ma yegg si fii. Ba nekkul woon sax sama bopp en fait, mais ak pousse coach Tafa moo tax tey lii yëpp am daal. Je suis trop content pour lui parce qu'il l'a mérité vraiment. Def na saison bu extraordinaire, il a été présent sur tous les côtés, booster équipe am jusqu'au bout. Donc di ko delloo njukkal. Merci à eux, merci pour li ñu def lépp ak confiance bu ñu am si man ba tey ñu def sacre bi ñu def ak trophée individuel yeeg yëpp. Maa ngi leen di remercier, di remercier surtout coach Tafa, moom moo ma poussé daal ba ma joxe li ma am yëpp si saison bi.
Ci boobee jamono itam, moom mi di Aminata Ndong di meneuse bu Guédiawaye Basket Academy, ci borom moom lañ ko daal di tabb révélation de l'année. Moom mi leen nag fàttali ni fësoon na loolu ci saison bi ci li nga xam ne ni moom moo di formation bu Balion boobu. Moom mi leen nag ay kàddoom itam dëddi lu ni mel, moom xëy na mérité na ko ndax nag dafa def lépp ci saison bi. Ñu teewlu ko itam.
Franchement, moom laa doon xaar parce que c'était pas facile en une année et en plus je suis jeune, mais j'ai fait de bons résultats pour gagner ce titre. Je remercie la famille de Guédiawaye, de GBA et à Guédiawaye aussi qui m'ont offert cette opportunité d'être la révélation 2024. Je suis très content, kontaan naa trop. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant tamit waa GBA. C'est une fierté, c'est une fierté vraiment. Je suis contente pour lui et pour moi en plus et pour Guédiawaye en plus. Parce que du ma wax def na lu bëri ci équipe bi sax, mais ci man il m'a tellement soutenu. Je suis très contente de lui et je le remercie.
Mu doonoon kon Aminata Ndong ak ki nga xam ne moom moo di Madjiguène Sène, ñoom ñi kon di reine de la saison ak révélation de la saison ci micro kon suñuy naataango di Basket Sénégal TV. Fàttali ni ñu nga ca regroupement ba tey ci équipe nationale ci wàllum jigéen ñi di waajal tournoi qualification boobu ci wàllum Coupe du monde ba ñuy amal.